Jigéen laa, damay xool liy jariñ sama gox ak sama njaboot. Ku feebar wutali Mbuur ba Dakar, te ku bëgg a foofu ñëw Saly. Ana lan moo waral lii? Lii ñaaw na lool. Amadou Bella Diallo, ànd booloo defar Saly, nañ ko jox suñu kàddu te jox ko li nga xamante ne mooy suñu kàddu, ndax yaakaar rek mooy tax mool dem géej, te yaakaar mi ngi ci moom. Mi ngi jàppale suñuy doom, yombal seenum njàng. Amadou Bella Diallo, xam nañ sa njariñ ci Saly. Kii am saret di la yóbbu, su amee oto du la fa bàyyi.
Ana lan la junni jaral?
Sama ngor moo ma ëppal junni.
Waa ana lan ngay wax nit ñi propagande ñuy dem ci goxi jàmm di fa tabb kay fal?
Ndax alal ji ñu leen di jox ngeen koy lekk day rees, ngeen bàyyi fi seen gox dem ci beneen goxu jàmm di fa sànni seen carte, di leen falal kay jiite seenu gox, te seen gox bii bu tàkkee yéen ñi yéen a ko war a fay.
Waa nit bu la naxee tey nax la démb, ndax di nga naan suba mu nax la.
Fot ci ndab, fotati ci ndab, du tayeef bëgg wat la.
Kilifa yi nga xam ne ñooy propagande ay nit ngir ñëw wote leen, ana fan lañ mujj?
Mujj gu rafet, kuy def lu baax rek moo koy am, waaye lu waay jëf moom ngay am.
Ana lan ngay wax ñi nga xam fëkk da leen?
Alal day jeex, waaye ngor du mas a jeex. Nañu téye suñu ngor ak suñu dignité.
Ngir Yàlla na kenn ku nekk wote fa nga dëkk ngir lépp mën a leer. Amadou Bella Diallo, ànd booloo defar Saly. Gëm leen ko, man gëm naa ko.